Doudou fan la nekk? Daouda.
Bu leen topp yow daa bu leen topp, da ngaa bokk ci xale yu baax yi rek. Am mag.
Xam nga dañ daan faral di wax naan en Afrique, quand un vieil.
Waaw, 1994, dëgg la, 1900 maa nekk 144 laa génocide bi 1994, damaa tàng fi mu ne nii.
Ah, ndox.
Génocide 94.
Doudou moom fu mu ne?
94.
Aatu de, wax dëgg Yàlla, ah, gisuma ko de. D'après daal les infos yi nga xam ne moom la ñu wax ne bañ ko yëkkatee ca télé ba, dañ koo convoqué woon naam nag. Après lu mel ni waa Soppi génn nañ ne Doudou Wade moom convoqué wuñu ko, mais ca information yi ñu mujj am da cee bokkoon. Convocation boobu joxoon nañ ko chef de quartier am ba nekk ca gox ba, mu ne du ko yóbbu. Moom mën nañu wax ne sax yet bi mën na dal ci kawam. Beneen bi da cee bokkaatoon ne dem nañ ca këram pour yot ko convocation boobu, ñu ne nekku fa woon. Ñaari téléphone yi nga xam ne moom la yor, woote nañ ci, waaye dafay dem li nga day woote rek ci li nga xam ne moo di vide. Ginnaaw gi loolu amee, demaat nañ ca koñ ba, takk der yi def fa va et vient suba ngoon pour xool ndax Doudou mu ngi ca gox ba. Ci info yi nga xam ne rek ba tey bu ñu sukkandikoo ci Seneweb moo ñu ko jox, il a fallu que sax ñu demandé waa koñ bi, ñu ne barki démb lañ koy gis ki nga xam ne moo di Doudou Wade. Li ni mel nag moo tax Doudou Wade moomee ñëwul. Pape Ngagne nag moom aussi convoqué woon nañ ko parce que moo defar émission bi. Ci convocation yooyu bokk na Pape, déglu nañ ko ca déglu kër da cee bokk mooy Doudou Wade kàddu ya mu yëkkati, jël exemple lu mel ni ca France, waaye wax wàllum coup d'état gi ni mel. Loolee laaj nañ ko moom lan moo ci ay responsabilité Pape. Ca loolu lam ci wax moo di bon, benn émission bi direct la woon. Te Doudou dafa yor argument yoo xam ne parfois bu ko codee mën nga ko cee bañ a sax bàyyi xel. Ñaareel ne moom niñ ko xamee, débat bi dafa nekk boo xam ne tey ñaar la ñu invité woon pour kenn ku nekk joxe li nga xam ne moo di xalaatam. Mu ne looloo taxoon relance yi ni mel wala ko arrêté ko wala dara dafa doon jafe parce que moom ak keneen ñoo seqoon li nga xam ne moo ca waxtaan bi. Ca loolu nag ba mu ca amee ku mel ni Pape mu mujjee nañ ko bàyyi mu dem, waaye dafay des nag ci disposition wu li nga xam ne moo di yoonum Sénégal que justice. Moom nag jàppal ne dañu ne dañ koy toppee it nag ci kàddu yi nga xam ne mën nañu wax ne dafa occasionné wu li nga xam ne moo di trouble à l'ordre public, mais aussi offense au chef de l'État. Parce que bokk na ci waxtaan googee li tax moom lii daal mooy information yi nga xam ne mën nañ ko nattee ne wàcce gum na fi. Ku mel ni Pape dem na wuy ji, déglu nañ ko, waaye am na ca yenn yoo xam ne yoon da ko cay toppee. Jàppal ni génnu ca ba mu set wicc pour jamono gi ñu toll ni bàyyi nañ ko nag mu dem. Mais Doudou Wade moom it ñoo ngi ko doon wër, gisaguñu ko. Lii mooy li nga xam ne moo ci xewagum comme information. Et après nag bon, wax ji moo di est-ce que li ni mel waroon nañu mën a bett? Dafa am ñaar ñaar. Moo di si taskatu xibaar bi nekkul ab daaw di jigal bi nga xam ne boo ca defee 7 ans ca nga cee yem, koo xam ne fekk na fi ay alternance kii alternance la aussi, nekk koo xam ne tey xam-xamam màcc na, mais si ni nga ko xamee doon na nit koo xam ne pour yow nga wax ba jeexal sax sa invité da ngay maanaam boo yàggee da ngay mer. Du benn yoon du ñaari yoon Barthélémy Toye Dias ne ko bàyyi ma yeggale. Ndax bëgg relance, bëgg aussi ci débat boo xam ne parfois dem contradictoire. Mais maintenant waxtaan bi rek ñu ko séq, est-ce que waxtaan googee boo ko nattee yaakaar nga ne mën nga ci am résultat bi nga bëgg?
Ay Doudou ak Moustapha.
Oui, kii PDS la nekkoon, kii APR la nekkoon, waaye ñoom ñaar ñëpp ñoo bokkoon kër gi nga xam ne moo di PDS te bokk ca la nga xam ne moo ci système bi. Ni ma koy waxtaan, ni ma koy waxee ne boo leen seetaanee émission début bi, Doudou day waxtaan ne ku mel ni Moustapha Diakhaté moo ko wone ko kaay ñu sauver ji république. Waaw, lii la ko wax. Doudou dane Moustapha damaa woo Doudou ne ko man dama yéen doxal leen comme yéen a xoole ba nguur gi ñëw si ni ni mel, ñu ne dañuy daje, dañuy sauver li nga xam ne moo di république. Mais dafa am minimum ji nga bu nekkoon kàddu boobu rek la fa Doudou Wade di yëkkati, bu fa nekkoon kàddu boobu rek la fa yëkkati nga ne waaw. Mais Doudou yëkkati na par rapport ak mbirum coup d'état gi wax ci, waaye yemu ca, da cee bokkaat mu ne Ousmane boo leen ko déggee kàddu yi nga xam ne wax na ko jëmale ko ca magistrat yi dafay waajal ab guérilla.
Yooyu moo laa gëj a dégg.
Mais Benn kàddu mën nga see juum, waaye ñaar ba ca ñett, boo demee déglu émission bi, mën nga cee dagg moo yoo xam ne taskatu xibaar bi fa mu toog la toog toog nii, mel ni waaye ji nekk seen TV moom sax parfois da lay jàppale ca say wax. Kon da ngay xam ne sincèrement neewu ko hey, li nga wax waroo ko wax, neewoo ko samp laaj li nga wax ne yow nii rëy na, waaye waxoon ne ko li nga wax ni foo ko teg. Loolu kon tey mu mënul ñàkk ñu woo ko. Beneen bi, mag ñi waru la lañu waruñu laa bett, dañ fee nekkoon ne ñi fi nekkoon de 1960 ba tey. Mais ku mel ni Doudou Wade, jàmbaar, ma wax la leen, boo ko convoqué, boo xëyee suba ngoon, siège bu wow boobu ñu lay tegal, boo ko fa tegee, paa bi am problème. Paa boobu boo ko tegee, boo ko defee garde à vue, nga jural ko problème si ay atam. Bracelet moom waxuma ay waxam ba nga naan mandat de dépôt. C'est-à-dire man ki ma gis mu dox, nga xam ne dem naa si dëju benn kilifa, ñu tegal ko siège, nga xam ne taxaw taxawaay bu yàgg boobu mënoo ko. Boo nekkee mag da ngay xam ne mag nga. Moustapha Diakhaté moom Yàllaa ko nattoo, Ousmane Sonkoy problème dafay dund du dee di jàkkaarloog Sonko muy liggéey. Mais yow boo nangu aussi ñu dugal la ci lii, da ngaa def erreur bu rëy. Lii nag si lenn rek nga ko mën a nattee.
Mooy?
Lenn rek nga ko mën a nattee mooy réew ma dañ ne gone yi koy defar, yenn ci ay mag ñu ne réew ma du baax. Et le problème bi mooy fan la ñu yóbbu waxtaan bi. Man parfois question boobu lay posé, ndax li nga am ab opposition la. Parfois ñu naan la non, da ngeen di invité waa Pastef rek, non da ngeen di, mais waxtaan bi fan lañ ko yóbbu? Te li gën a pire, parfois tappalekat yi dañuy yëkkati ay kàddu ne Pastef moo fi andi kàddu yu ni mel. C'est pas vrai. Ñooñu dañoo ñëw andi ay argument, bind livre. Macky Sall comprendre ni ñii bu ma leen ba xam-xam ñu convaincre ñëpp, mu ne xaaral ma woo leen si gasa gasa, mu woo leen si gasa gasa, gars yi reculer, mu woowaat leen, gars yi ne nag ñaari mën am bu ñu feerulee face mu lor ñu. Lii moo fi andi gasa gasa. Mais ñii depuis bi nguur gi jógee ba tey, bi mu fi jógee ba tey, seen nguur bi mu jeexee ba tey, mësoo dégg fu ñu andi ay argument. Duñ la wax xam-xam, duñ la wax développement, duñ la wax ci vision Sénégal 2050, duñ la wax ci plan de redressement, duñ la wax ci FMI. Au contraire, buñ ne note Sénégal dégradé nañ ko, ñu jubilé. Buñ ne FMI joxul Sénégal xaalis, ñu jubilé. Mais c'est-à-dire ay mag la ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi ba tey yokkatuñu. Léegi nag ñaare mën a am li ko waral yëpp mooy crise autorité bi ñuy wax. Léegi dafa am lu ma ci gën a metti. Li yëpp boo xewee aussi am na ku ci am part de responsabilité, parce que ni ma koy waxee ne saa su ne Diomaye moo ne ma baal leen. Buñ leen baalee dañu koy defaat. Mu ne kon ni ñu génne yet bi dóor leen, mais baal bi ngay woote moo tax ñu tàmbalee defaat li ni mel. C'est-à-dire 2 ans bu nguur go jëloon ay responsabilités ya mu waroon jël, wane ne ñoom ñooy autorité bi, duñu toll fii. En 2025 ñu ne la nitu Farba moo ngi fëgg ne leen génne leen Farba kaso. En 2025 ñi nga xam ne ñoo yàq réew ma, nga ne yii da ngay jaay mbirum démocratie, ñoom ngay joxaat ñuy manifester naan la réew ma dund bi dafa seer. Mais li ci gën a pire tey, waa Pastef ngay gis ñuy wax ci li ni mel. Mais coalition Diomaye bi anamu? Coalition Diomaye bi anamu? Gisoo coalition Diomaye bi? Coalition bi Diomaye bi gisoo ko. Te ñii li ñu wër ji nguuru Diomaye la ñuy wër, te Diomaye moo wootee réconcilier. Ñi mu bëgg a toog waxtaanal ñooñu ñoo bëgg jël li nga xam ne moo di nguuram. Si jamono googu gisoo coalition ba les patriotes au moins ngay gisaat ñu naan réew ma. Et il est temps encore une fois le président de la République jël ay responsabilités, xam réew ma ñu ko jox. Bu ca yéene ci amee rek mooy dafa jéemul fëgg ci table bi. Fëgg ci table bi nag mooy ña nga xam ne ñoo nekk ci réew ma di def ci justice ñu wane ko. Maintenant ñii moom alburax natee leen ay mag ñoo xam ne bëgguñu réew mi, la ñu doon dundee dafa jeex, ñu ne xaaral tey ñu ànd ci mag mag yi nga xam ne ñooy taal réew ma. Te réew ma nag xam nañ ne dootuñ ko nangu, te xam nañ ne amatuñu carrière politique. Man li may wax ne ci ñenn ñi nga xam ne bëgguñu réew mi, buñ leen tëj, bu ñu am jafe-jafe nañ fi toog. Ousmane Sonko di réussir ñuy gis. Bu coupe ñëwee ñu yuuxu, bu Ousmane yëkkatee coupe ba ñu yuuxu, bu takkee médaille ba mu yuuxu. Lii lañ fi nekkee. Comme nag xam nañ ne dañoo soxar, bëgguñu réew mi, te suñu borom fii la leen di bàyyi.
Léegi ñun ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, gëm ne dañ koy defar, nañu góorgóorlu gën cee nekk te bañ a topp mag ñi nga xam ne moom seen wàllu wéy na. Fi ñu toll nii, astafurlah, astafurlah, yaa latif la ñu waroon nekk ak subhanallah, nekkuñu fa nag. Comme ñoom jubluwaat nañ ne dañu ñëw si langum politique pour taal réew mi, nañ leen bañ a topp. Mais ki ñu fal aussi na wane ne moom mooy autorité, parce que bu ko defulee rek, ay kàddu yu bon yu ni mel dina continuer di am si réew mi.
Très bien. Alors, Jurus Doudou.
Waaw, Alaaji Duudu, Alaaji Duudu day démb fa tabarakallahu daal, turam daal màggoon na ci réew mi lool waaye. Waaw, Alaaji Duudu, ñii naan Alaaji dafa daw, ñaan Alaaji ñu ngi koy woo sone, mu ngi sone waaye jëlul.
Jëlul.
Dem nañ buntu këram ak dem nañ këram.